Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si aljuma ji yem ak 10 fan ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës coowal suuf ga ñuy tudd animateur gile di Thiamas ba yoon teg ko loxo, moom ak yeneen ñett, daañu ci dellusiwaat. Cheikh Mbacke Bara Dolly, kàddu ya mu waxal njiitu réew mi Macky Sall ak kaso la ko jural, ba sax jot nañu ko defeere parquet ba. Adji Raby Sarr itam daañu leen faram-fàcceel ci digg xibaar yi kàddu ya mu jokk njiital kuréelu Pastef di Ousmane Sonko ak la muy ñaan soxnaam sa aana. Tontu ga njiitu réew mi Macky Sall baaxee ku jéggi ñeel élection législative ya ñu dëgmal 31 ci weeru juillet, daañu ko yaatal ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jip, ma xuus ak yéen ci yaatal bi. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. La ñu dippee offense au chef de l'État ak diffusion de fausses nouvelles ak diffamation, article 80 bu constitution bi da see waajalub daan. Loolee sax moo di délit ya ñuy toppee député wu kujje gile di Cheikh Mbacké Bara Dolly. Division spéciale de cybersécurité ñoo ko placé en garde à vue alxamisu démb gi. Dañu ko dut baaxam nag ne dafa yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ci njiitu réew mi Macky Sall ca ndaje ma kuréelu Yewwi Askan Wi woote woon àllarba gi. La mu tontu l'enquêteur yi nag moo di ne rek waxul suufu dara, ku nekk ak ni nga ko déggee. Ci teewaayu avocat wam maître Abdou Dialy Kane, nee na it waxuloo nag njiitu réew mi, waaye homme politique gamu doon di it njiital kuréelu Benno Bokk Yaakaar gi la doon waxeek moom. Gannaaw garde à vue ba nag lañu ko daal di déféré ci kanami procureur de la République. Ahmed Suzanne Camara nag àdduna rek ci kàddu yooyee mu yëkkati woon jëmale ci njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko. La mu ca xamle moo di ne rek waxul ne duñu ko jël si, ndax yoon liggéeyam lay def te moom citoyen la. Bu loolu amoon itam da koy nangu, waaye nag yoon mënu koo jël si te demul jëli Ousmane Sonko, ndax moom la tontu te li Ousmane Sonko wax gën a doy waar, ndax dafa def vidéo rek ne 200 000 personnes nañu jógee fu ne ci Sénégal ñëw ñu génne Macky Sall fa mu nekk. Moom nag dafa ni fekk Ousmane Sonko ngi dund, Sénégal du am jàmm, ndax li xewoon weeru mars ci coobare boppam la demee rek fa ko neex ba li xew yépp am, 14 nit ñàkk ci seen bakkan. Adji Raby Sarr dal dinay jokkooti ay kàddu njiital kuréelu Pastef gi, muy wax ni rek da ko sàkku ay yoonu yoon mu ànd ak i tëkku. Aji nee na nag combat mortel bi Ousmane Sonko di woote ñoom ñaar la. Nee na nag na ko Ousmane Sonko yeewi ba noppi ñu ànd ñoom ñaar daal di Yewwi Askan Wi ci lépp lu nga xam ne teg nañu leen ko, ngir rek ñu mën a xam ci lan la seen fukki doom yeeg ñeent ñàkkee seen bakkan. Femu na ko itam naan ko rek nga ni kenn du la tëj, danañu xool bu dee ne yow yaay njiitu réew mi way laa rek yow yaay justice. Tegal na ko ci ne rek bu dee da ngay dem Sweet Beauté sëggal ay xale yu ndaw tëddee leen ba noppi rek ni kenn du la tëj, loola itam danañu ko xoolaat. Animateur gile di Thiamas dañu ko placé en garde à vue alxamis démb gi ci ay bërëbi police bu Géejawaay ngir ab coowal jaay terrain bu jaarul yoon. L'Observateur mi joxe xabaar wi di xam ne ni rek police su Malika ñoo ko jàpp, moom ak yeneen ñetti nit, kenn ci ñoom di ab njegeñaaley meeru Malika gi. Ba ñu ko defeeree parquet au procureur bu tribunal de grande instance su Pikine Géejawaay, dafa daal di amaat retour de parquet. Journal bi wéyal naa nañu ëmb ci gile coow nag tey dañu waajaloon rek ndaje ngir gën a yaatal ci mbir mi. Daañu leen toppalaat bépp xabaar bu ci bawoo. Ba nga xamee ni weeru juillet le mandat wam di jeex, njiital conseil constitutionnel gile di Pape Oumar Sakho la ñu L'Observateur di xamal ko ko war a wutu. Kooke nag du kenn ku dul rek ka njëkkoon nekk njiital cour suprême, moom Mamadou Badio Camara. Journal bi wax ni rek Camara la ñu tànn, mu wute lool ak la Ousmane Sonko biraloon doon wax ni rek Serigne Bassirou Gueye la ñu bëgg a teg ci poste gi ngir rek mu valider forfaitaire 2024 gi. Tudd nañu ci itam vice président Seydou Nourou Tall ak rek bu magistrat bi Youssou Diaw Mbodj. Gannaaw ba seen ndaje ma ñu woote woon àllarba anto, kuréelu Yewwi Askan Wi dal dinay rek joxaat ndaje militant yaak ña farek ñoom. Ña ngi ko dëgg malal juma 17 ci weer wi ngir amalaat ko rek ca place de la nation. Loolee la Déthié Fall ak ñooñam xamle ci ab communiqué. Xibaar yi ñoo ñuy dikkalaat rek ci soxna sañu doon agressé ca buntu Ecobank ba féete Mariste. Ay boori 15 heures la soxna sa génnee ca banque ba nag, gannaaw ba mu retiré koppar gu takku, dugg ci wotoom, ab waay bu toll ci 32 at song ko. Moom la nag mës nañu ko tudd ci ab coowal détournement de fonds ca station EDK bu Colobane nga mu ne woon gérant bi. Soxna sa mu agressé médecin radiologue la, ma nga rek retiré woon 638 000 ci Ecobank ba. Nee na waa ji nag da koo tiimale fetel ni ko rek na ko jox xaalis bi, daal koy saaga, mu tiit ubbi bunt ba daal di rek rawale bakkanam, bàyyi waa ji dong ci woto bi, moom itam mu daal di dawal dem yoonam. Ña ngi ko jàppee weti kër ancien ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye. Mu génnee fetel ga di tëkku rek mbooloo ma ba noppi daw làkkatu ji ci biir Sénélec ba. Ñu génne ko nag ca bërëb ya, dal di koy dóor ba gaañ ko. Ma nga jamono ji l'hôpital Idrissa Pouye ex CTO. Njiitu réew mi Macky Sall tontu na kujje gi, Rawatina Ousmane Sonko ma doon wax ni rek bu ñu validé wul liste nationale Yewwi Askan Wi, élection législative yi du am. Ba mu demee Paris nag, njiitu réew mi dafa Sekk waxtaan ak sunu naataango yu RFI ak France 24. Macky Sall nee na loolee nag eggaguñu sax, Sénégal mënuñoo dellu ginnaaw. Dolli na ci ne rek Conseil constitutionnel jël na ndogal, mënuñoo jël liste Yewwi Askan Wi bu Ndakaaru. Ministre de l'Intérieur itam saytu na def ay correction. Laaj ga mu ca teg moo di rek lan moo tax bu ñu jëlee ndogal gu neexul ci kujje gi, mu mel ni rek àdduna bi day tukki? Du noonu la ñuy respecter démocratie. Démb ci alximis gi, ministre des Pêches et de l'Économie maritime demoon na rek ca Guinée ngir gëstu situation wu nappkat ya ñu jàppoon ay bés ci ginnaaw. Aliou Ndoye ba mu yeggee nag, gisee nag ndombol tànki Guinée yi ci teewaayu madame l'ambassadeur bu Guinée, moom madame Anna Semou Diouf. Niki noonu nag, ndombol tànki réew ma soppi nañu rek ndogal la ñu jëloon ci 30 gaal ya ñu jàppoon 25 fan ci weeru mai ba ndëgë ni. Gannaaw ba ñu waxtaanee ba ñu déggoo rek ci Sénégal fay 39 millions 357 mille 420 ak prime d'entrée wu 6 millions, lépp di 12 millions ñeel arraisonnement wu 30 gaal ya. Nguurug Sénégal fay na rek kopparu 51 millions 357 mille 420. Delloo nañu gaal ya seeni borom ak seen jumtukaay ya ñu jëloon. May nañu leen itam 3 millions 700 ngir seen ñibbisi. Xeex ba ñu leen doon yëgal ni ki démb mu ñeel rek njaay mi faata xarit wa gannaaw ba mu ko jamee ba noppi daal di daw. Élément yu brigade de recherche bu commissariat central Mbour daal di nañuy teg loxo waaja ni ki démb ca plage Tripano la ñu ko jàppee ay boori 9h ci suba gi. Ma nga juddu atum 1986 ca Mbour, di nappkat, doom ci Mamour ak Dieynaba Gueye, dëkk Mbour Tukkuleur. Ba ko takk der laajee nag ci tuuma ya tege ci ndoddam, dafa nangu lépp tey wax ni xottu bu tey la jamee xarit wa gannaaw xuloo gu doxoon seen diggante. Waaye juru victime ba nag, la mu bëgg moo di yoon def liggéeyam ci mbir mi. Kuréel ga ëmb étudiant yu l'université Iba Der Thiam bu Thiès, mer gu rëy la ñu àndal ci ab déclaration gu ñu def. Ña nga di ca rek nakaxlu doxalinu directeur CROUS bi Cheikh Sall, ma nga xam ne rek amul lu muy tut tontu ci seen ñaxtu ya, lu mooy rek di tëj restaurant yu campus sociaux wu daara ju kawe ja. Njiital kuréel ga nag, Khalifa Ababacar Sy Traoré, ci turam dal dinay jël rek seede askan wi yépp. Nee nañu ndombol tànk ya dara métti wu leen ca la étudiant yi dund. Niki noonu nag wax na étudiant yépp ñu ñibbi seeni ay kër ba coppite am ci mbir mi. Bu nu sukkandikoo ci Le Témoin, amical ya nag teg nañu lépp ci ndoddi rek directeur CROUS bi. Ba tey Adji Raby Sarr ci vidéo ga mu def wax na se kii di Anna, ñaareelu njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko. Aji nag saraxu na Anna ngir mu génn wax dëgg gi, dimbali ko ndax mënatul génn, lekkatul ba suur, naanatul ba màndi, teg si nelawatul. Adji Sarr nee na moom leer na ko ni rek Anna xam na lépp li nga xam ne xew na, ndax xam na borom këram bu baax a baax. Teg na ci ne rek xaar bi yàgg na loola, ba tax na bu fekkee ni rek mënu fee amee dëgg, nañu ko ko wax mu xooli feneen. Dara du tax rek mu bàyyi te du teggi tànkam fa mu ko teg. Xibaar wa Madiambal Diagne joxe woon doon wax ni rek jàpp nañu ay rebelle, ka yor kàddu nguur gi di Oumar Gueye dal dina koy dëggal. Nee na nag jàpp nañu ay rebelle ba su ndaje ga kujje gi woote woon. Teg na ci ne rek bëgg ñi bëgg a yàq réew mi duñu ci dal, ndax yoon a ngi def li war. Ba ñu ko laajee ci geneen ndaje ga kujje gi fas yéene amal nag, Oumar Gueye dafa ni rek ndogal la autorité administrative ga koy jël. Karamokho Dansokho ak doomam Modou Keita Dansokho, ñoom ñëpp nag dañu leen tëj ca maison d'arrêt et de correction bu Mbour, waaye nag dañu jote ca biir kaso ba. L'Observateur di xam ne ni téléphone seen co détenu ba ñu sàcc moo dox rek seen diggante ca seen cellule ba, chambre 12. Baay ja nag moo gëdd doom ji ni ko rek na delloo téléphone ba mu sàcc. Modou Keita Dansokho loolee nag métti ko, mu dal ci kaw papaam, mu tëkku ko rek ni dina ko lañ seet yaram bi yëpp ba noppi tëkku ko ni dina ko faat. Yamu ca, mu song itam garde pénitentiaire ya doon leen àtte. Ci noonee la tojee poste téléviseur gane woon rek ci mur bi. Ñu yóbbu ko commissariat de police bu Mbour ñee rébellion ak menace de mort. Ci kanamu àttekat bi nag dafa weddi tuuma ya, di wax ni rek garde ya ñoo toj télé bi. 14 fan ci weer wi la ñu dàkkaat àtteem. Sen'Eau mooy xamle ci ab note ni askan wi dañu ñàkk ndox diiru benn fan. Diwaan ya mu nar a laal nag di Louga, Thiès, Rufisque, ci Ndakaaru ak banlieue bi. Loole nag la ko waxal di ab defar gu ñu amal ci fuite gu am su ndox mi ñëwee nag ci journée aljumay tey gile. Dana ñàkk rek li ko dalee 19 heures ba ëllëg ci gaaw bi bu guddi jotee. Mbokk yi, li la leen andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.